Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, leer la.
Kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, boutique Topp Nabi, vente tous genre de vaisselle avec la meilleure des qualités. Boutique Topp Nabi dina la jaay ay karaaf yu mucc ayib, ay kaas yoo dul gis fenn, ay bool yu rafet a rafet. Boutique Topp Nabi nekk fi nga xam ne mooy tournal Yëmbal, en face station Total bi. Boutique Topp Nabi dalay defal li nga xam ne mooy vente en ligne. Fépp foo ko woo si Sénégal dina la andi li nga xam ne moom nga soxla. Waaye tamit boo ko bëggee xool bagage yi muy jaay, demal Facebook nga tàppe boutique Topp Nabi, di nga gis lépp loo xam ne moom la fay jaay. Numéro de téléphone bi di 77 636 25 06, wala nga woo ko si 78 179 76 57 wala 76 694 35 15. Boutique Topp Nabi daal, jàmm kase la.
Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Babacar Tex Ndiaye et frère, vente ici tout genre, qualité et soie, bazin riche, jasineer, waxi, soie perlage, brodé, fii à fii. Adresse: Pikine, Tëli bu mag, à côté de la pharmacie Khadija Ba, en face de la BCEAO, Dakar, Sénégal. De téléphone bi di 77 524 14 49, ci 77 979 08 25, wala nga woo ko ci 77 565 35 13. Boo bëggee xool li muy jaay nag, dawal Facebook nga tàppe Babacar Tex, dina la won lépp li nga xam ne moom lay jaay. Babacar Tex daal, képp kuy jaay tissu moo la gën a aay.
Ndawi tay ñu jug jaamu suñ borom. Ndawi tay ñu jug roy yonenam. Ndawi tay ñu jug Allah jaamu suñ borom.
Oustaz. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ma ne dañ laa fekk nga nekk ci kaamil gi de.
Allah.
Ah, tabarkalla tabarkalla.
Na ngeen def?
Ñu ngi nii rek, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Bismillah, soxna yi toog leen.
Alhamdulilah.
Barikàlla, macha Allah.
Tabarkalla. Ziar nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Maa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant ba, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla,
Ah, ñi ma àndal de ay mbokk lañu.
macha Allah.
Waaye tey dañoo am benn mbir bu ñu bëgg a waxtaanee fii, te yaakaaruñ ci kenn ku dul yow, ndaxte gis nañ li ngay def si gox beeg quartier bi.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Malgré ab sëriñu daara nga, waaye yaa ngi dimbali ku nekk. Ma ànd ak ñaar ñi nga xam ne ay jirim lañu, ndeysaan, teel a ñàkk yaay waaye it teel a ñàkk baay.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom nag dañ daan jàng, malgré seen jàng arrêté nañ ko sax, ndaxte amuñu lu ñuy xam ne moom la ñuy yóbbu école di ko dundoo.
Dëgg la.
Mu nekk lu metti metti trop sax, bañ na ba moom mii dañu ko opéré woon ba laajoon ko si lu tolloog 1 million, mais amuñu woon ki nga xam ne moom moo ñu ko mën a fayal. Waaye yow yaakaar nañ ni am nga ay nit ñoo xam ne mën nga ñu boole ak ñoom pour ñu dem ci kooku mu dimbali ñu si kii nii, nga xam ne ay jirim lañu, amuñu fenn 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 fu ñu jàpp. Ma àndoon ak ñoom nag tey jii, bëggoon nga ñëw nga jàppale ma si ñoom parce que.
Bul jooy, boo jooyee rek damay jooy. Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy.
Imam ñii sët Sénégal dañoo war a seet ñii ñi leen di jàpp.
Yàlla baax na, dégg naa say kàddu. Kon ñii ndekete li may dund ak ñoom ci quartier bi yëpp ay jirim lañu. En tant que man imam, mën naa wax ne kon man sama rôle mataluma ko.
Ankay imam, ankay matal nga ko de.
Maa ngi romb ay tuut tànk di dox samay soxla, ndekete yooyu ñoom sësuñu ci kenn. Bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree sax duñu ndékki. Man imam, sama kër chaque jour cin dafay tàkk. Am naa gàcce lool. Tey jii nii mën naa wax ne tey jii bu ma deewoon man dinaa am gàcce lool ci kanamu Yàlla. Waaye nag macha Allah, ba ngeen fi ñëwee ba li leen taxoon jóg fekk ngeen ko fi. Ngir kat am na kat benn waayu Yàlla boo xamante ne defalal Yàlla rek moom moo ko tax a jóg. Waaye Yàlla joo xamante ne islaam rek ko ñor, waaye tamit dimbali jirim rek ko tax a jóg. Ñëw na fi tey ci suba gi ba indi fi xaalis bu bëree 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 bëri bëri. Te xaalis boobu kat nee na kat dara ñoru ko si lu dul rek ñu jàppale jirim yi. Ndax kat jirim yi dañoo nekk ñoo xamante ne dañ leen a war a jàppale. Ndax kat borom bi subhaanahu wa taala moo ngi wax ci Qur'aan naan ara ayta alladi yukadibu biddiin.
Ndax xam ngeen ki nga xamante ne mooy ku wedd bisu ba ñuy fay? Fa dalika alladi yad'u al yatim, mooy ki nga xamante ne dafay bumax jirim. Kon loolu nekk loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Waaye nag du ma def leen lu dul xaalis bi nga xamante ne moom la fi indi woon, incha allah dinaa si jël 2 millions. Bu ko defee incha allah 1 million yi ma jox ko kii nga xamante ne moom moo feebar pour ngeen fajoo ko. Beneen million bi incha allah ma joxaat leen ko, nga xamante ne dinañ ci mën a faj seeni soxla, rawatina seen njàng bi nga xamante ne moom lañ dagg, ñu mën kaa yeggal incha allah.
Allahu akbar. Diine rek am solo. Imam, tey jii nii tey bu ñu ñëwutoon si yow, gàcce dina am de. Kii toogaay bi yàgg sax.
Wax ji jarul.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Bu ko defee dama leen Moom
Waaw, moom laa de. Waaw kay, jaajëf aw buur këram. Ana imam?
Bismillah.
Ah, moom ci biir. Waaw kay, waaw kay, imam.
Sëñ Youssouf Touré.
Ah, waa imam moom fii taaru na lool.
Macha allah, sëñ Youssouf.
Ah, lii moom rafetlu naa ko. Imam.
Waaw, sëñ Youssouf.
Lii daal rafetlu naa ko.
Est-ce que doo bàyyi ñu ñëw yokk
Maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, Mouhamed.
Waaw.
Ah, kon léegi yow sa kër bàyyi ngay ñëw. Waaw, ñëw nga nag fi jële ñëw. Yéen daal imam.
Waaw, sëñ Youssouf.
Kontaan naa lool bu baax a baax a baax.
Yàlla Yàlla.
Sama xel dal na bu mu ñëwee fekk njaboot gi sa biir kër. Yow moom gëm naa ne fu njaboot gi ñëwee baax dong la ñuy def. Alhamdulilah. Moo gën carte yi xaalis ba. Yow nag daa mel ni bu ma la dumaa ba léegi changé na.
Sëñ Youssouf.
Waaw.
Ah, man de dama am lu ma jaaxal lool, sëñ Youssouf.
Ah.
Ndekete xale yi maa ngi dund ak ñoom, sëñ Youssouf, ci quartier bi.
Dëgg la.
Ndekete ay jirim lañ, dañoo ñàkk bàyyi, ñàkk yaay, sëñ Youssouf. Kii nii sax dañ ne dañ ko war a opérer ndax kat dafa am feebar bu méttee méttee bu ko dal, te gisuñu ku leen taxaw. Si lañ ñëw fi jooytu ma ko ba ma nar leen a jàpp, incha allah nar leen a jox 2 millions ñu
Laa ilaha illallah. Imam, indi enveloppe.
Lu xew?
Imam, xaar. Imam, jirim lan? Ñii ñëpp seen baay ngi dund ak seen ndey ngi dund.
Nga ni, sëñ Youssouf?
Ñii amul kenn ku manqué seen famille.
Yow sax daa retraité de.
Eh Mouhamed, eh Mouhamed. Kon yow Mouhamed yàgg nga ma rey, yàgg nga rey sa baay. Mouhamed, yow doo doomu Yoro Sow? Ah, an sa baay nekk ci boutique ba? Ki de baay ma dund.
Mooy Yoro borom bitik.
Moo yow muy jaay ci angle bi. Bàyyam ne ku baax.
Ah.
Kii nii.
Daa kii.
Da ngay déglu laa la wax. Kii Thierno Diallo, xam nga ko?
Bu baax.
Ah.
Bu baax.
Miy jaay pëndaxu buy bi mooy baayam. Baayam a ngi dund de.
Jirim.
Kii moom man maay baayam. Te man moom xam nga ni deewaguma, maa ngi nii dund. Wala da nga amaat beneen baay boo yore, Mouhamed?
Père.
Kii Nogay Njaay mooy yaay.
Moom noo koy xam naa ko.
Yaayam mooy jaay ndugg bi fii ci marché gi.
Wax nga dëgg, xam naa ko baax a baax.
Ah.
Kii papam daa nekk.
Déglul laa la wax. Yow moom mosoo def jàmm. Kon ñii da ngeen di wër di rey seen baay ak seen ndey. Imam, ñii ñoo ma rusloo, ñii ñoo ñàkk jom. Wala léegi 2 millions yi bu leen ko joxee ngeen doon ay xale yu ndaw.
Am sama portable.
Yéen kon yéenay colomotif yooyu noonu, motif yooyu xale yi doon def. Ah waaw, xaw ma motif, xaw ma colomotif.
Xale yi de xel mi ñu am, mag ñi sax amuñu ko.
Yéen a bon.
Lu leen neex ci xeetu njublan gi.
Mouhamed nag, yow moom yaa juddu si gileem, nàmp ci mbaam. Yow yaa bon. Mouhamed, chaque jour gàcce nga may teg. Yéen wo amoo leen leen loo leen def, ñi ngeen ñaanal seen ndey ñu gudd fan ak seen baay di leen rey. Yéen a bon. Waaye xam na laa bëggee jugal.
Sëñ bi, xaaral, balaa ñoo dem nañ toog, sëñ bi, ma leeral leen leen. Alal bii de ngeen dégg, ngeen di gis nii, wax naa leen ñenn ko tax a jóg, muy jirim yi. Ma yaakaaroon noonu ne ay jirim ngeen pour ma bëgg leen see jàppale, waaye di leen xamal ne nag xanaa xamoo leen ni alalu jirim kenn du ko lekk, ndax kat Yàlla mu ngi naan kat yëg leen ni kat ñi nga xamante ne ñooy lekk alalu jirim lekk ñu lu dul safara ci seeni biir. Nit nag boo demee bay lekk safara ci sa biir, yow yaa ngi lor sa bopp. Tey jirim ñi dañ leen a war a jàppale, ndax kat gisuñu baay, gisuñu yaay. Waaye tamit ba tey man mën naa jàpp ni kat yéen ñi ay jirim ngeen, ndax kat jirim bu ñuy xool dëgg-dëgg kan mooy jirim, mooy ko xam te ne ku ñàkk yar, te yéen ñi ñu ñàkk yar ngeen.
Waa imam, imam, déglu leen, kaay toog leen. Imam, ñii ay jirim lan sax, nii ay jirim lan.
Mooy li ma wax.
Ñii amuñu ndey, amuñu baay. Waaye nag comme que noonu la demee, Mouhamed, di nga wane ni jirim la.
Imaam, tey am naa gàcce. Imaam, xoolal ma xale yi ndaw yi, ñi nga xam ne sax amaguñu 20 ans, di mën a teg pexe toll nii. Ah imaam, ñii bu nu màggee fu ñu jëm?
Yusuf, da nga am gàcce, waaye man damaa tiit, damaa tiit, ndax kat fooguma woon lii ci xale yi, ngir kat xar kanam yi ñu ma indil nu mu triste, ndekete yoo lii ñu lal ay nari kese la.
Waaye dañuy waxuñu dëgg. Lii nag moo leen di dugal ci góor jigéen, di leen dugal ci ay luxus xaalis, di leen dugal ci lu ne, ay faramason moo leen ciy dugal, di jaay seen ngor. Imaam, gàcce gi imaam, xaw ma fan laa koy waxee, waaye nag Mouhamed moom kër ga laa koy fekk, dinaa ko jëflante ak moom. Faama moom na sant Yàlla ba fekk ma ko fi. Moom moo gën a weex dunq nag, waaye tey moom dunqam fekk ma ko fi. Imaam, man mënuma toog, damay dem. Jërëjëf imaam.
Sama fit bee saa yi moo dal.
Moo ah nooy def, xam nga ni xale yi toll nii ah jubla ak noonu. Imaam, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fayal.
Jamanga fecci kollare waaju nañ ko jirim bul ko.